Tey jii ci samedi bi fële sa terrain bu Yëgoo lañ doon amal lii di final. Ñu pare na woon ko ki nga xam ne ni moo di Pape Talla Niang, Bokk Gis-Gis, nekkit doomu honorable député Kiné Mbaye mi fi teewal liste Bokk Gis-Gis bu Pape Diop. Final bi nag neexoon na lool, mi ngi doxoon ci diggante ñi nga xam ne ñoo di mag ñi ak xale yi, waaye dafa mel ne xale yi ñoo mujjee gañe ñi di mag ñi ci 3 bal ci 0. Pape Talla Niang.
Asalaamaaleykum, man la Pape Talla Niang, parrain de la finale organisée par El Hadj, mon frère, mon petit frère. Lii lépp pour neexal koñ bi rek moo waral lii lépp, parce que même ne serait-ce El Hadj mooy initiateur bi, moom moo ko organisé, man ma doonoon parrain bi. Mais am na yeneen bonne volonté yoo xam ni jël nañ seen xaalis def ko ci, lu mel ni Pam Ndiaye, ah président Amsa, président Djili, ñoom ñëpp soutenir nañ affaire bi. Kon daal lii mooy wane ne affaire bi, malgré que politiquement kenn ku ci ne mën naa am fu mu dem, mais teewut ñun ñu bokk koñ bi, ñun benn lañ, on est une famille. Lii tey wane na ko. Dama bëgg lool parce que quand je vois Gas bokk ñu bokk équipe, mu nekk capitaine de l'autre équipe, mais il a témoin de moi, nekk sama petit frère. Kon du ma def lu dul di kontaan ci initiative bi, di ñaan Yàlla mu am ay année année, mu dem ba nga xamante ni mën naa am sax dañ koy jële fii yóbbu ko stade, fekkante ak suñu stade bi pare. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñu Borom def.
Ci occasion bi di remercier Pape Talla bu baax, parce que lii, je dirais que c'est une chance, parce que ñun bi ñuy xam football daaw ñoon dem stade, nekkee xale dañ daan dégg seen tur. Kon tey bu ñu demee ba bokk ak ñoom terrain, peut-être di football ak ñoom, te ñoom nekkatuñ ci milieu bi, donc loolu c'est notre chance te fierté la aussi ci ñun. Dañ ci sant bu baax. Tey jii ñun ñoo décidé porte suñu choix ci Pape Talla, pas pour ci li nekk ginnaaw, mais si personnage am, nit ki mu nekk, mu day ñëw fi wàccee boppam, jàppale ñu, di ñu pousser ci lépp lu ñu bëgg. Tey jii bu lépp loo mën a bëgg ci football wala leneen leen, sa xel di dem ci Pape Talla.
Waaye ginnaaw kaddu Pape Talla Niang yooyee, ñi nga xam ne ni ñoo doon football, moo xam mu féete si mag ñi wala si xale yi, ñoom tamit ku nekk yëkkati na ay kaddu wax li ñu xam si Pape Talla.
Khadim Gassama, capitaine Petit Camp bi. Ñoo ngi rafetlu nag initiative bi nga xamante ne mooy tournoi Pape Talla Niang, nekk deuxième édition. Alaaji Mbaye Diaw organisé woon ko, ñun waa Petit Camp bi ñu final woon ko ak suñu xale yi koñ bi nii. Donc nag mu nekk tournoi boo xamante ne vraiment riche na, te parrain bi nga xamante ne mooy Pape Talla Niang, lépp lu mas a am rek bokk na ko ak waa koñ bi. Lii nag lu ñuy rafetlu la, parce que nit nag jàpp naa que ne buy wut pour bokk ak waa koñam la, te Pape Talla lépp lu mas a am rek bokk na ko ak waa koñ bi. Donc kon ñoo ngi koy ñaanal li nga xamante ne bëgg na ko, Yàlla na ko suñu Borom defal.
Bi ma nekkee booy ba léegi moo tax ñu ngi lay sant, li nga bëgg yëpp nga am ko. Booy yëpp kontaan nañ, te ñun lii rek lañ bëggoon, ñun ñëpp ñu kontaan, yaa ma gën a xam ñëpp. Te gis nañ sa taxawaay tamit bi nga am ak ñun ak ñëpp. Mooy loolu daal, li nga bëgg daal Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla fay la sa xol, li nga yóotu nga jot si, amiin.
Mel ne kii di Mati Niang, nekkit formateur waaye rek si Pape Talla Niang, moom tamit seetaanut benn yoon ki nga xam ne ni moo di magam ji, mu di ko sant bu baax si bis bi ak ni mu ko darajalee ak ni mu ko bàyyee xel bu baax.
Pape, man fii aw ma fi parole quoi, ndax yow yaay sama grand frère, daanaka boo waxee rek man amatuma lu may wax.
Mais fierté bi nga am par rapport ak
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla mbégte la, parce que booy yi boo xoolee bleu blanc yi, ASC Yogo bii ngay gis nii, bleu blanc yi, booy yëpp maa leen yor école de football. Tey Assane Sall mi, Assane Fall mi ngi koy wax ne bu demee bay dugal talonné, c'est à cause de man, ndax contrôle passe sax mënu ko woon. Kon loolu ñun contentement la quoi, ndax wax dëgg Yàlla ñun, waaw, Mbàkke moo ñu ñor daal. Waaw, sunu koñ bi boo yëpp benn lañ, wax dëgg Yàlla. Sport discipline la quoi, day boole. Ba tax na Pape moom daanaka aw ma lu may wax daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, noonu la demee, wax na lépp daal. Maa ngi leen di encourager, di leen gën a wax ñu gën a entraîner rek. Bon, li ci kanam moo raw lépp daal. Yàlla nañu Yàlla may ndam nag suba élection yi ñu jëm. Yàlla na Yàlla def li gën quoi, ba ku nekk nekkaat ci sa jàmm, nekkaat ci sa famille. Mooy loolu, di ko sant bu baax quoi, vraiment, ndax grand bu responsable la. Wax dëgg Yàlla, depuis démb moom mooy topp final bi, final bi, final bi. Su ko neexoon ñëw fi sans pour autant man ma yëg ko, comprendre nga? Voilà, mais moom li nga wax rek, dafa wàcce boppam, maase ak ñëpp. Voilà, mais terewul ni mu mel nii noonu la mel, du changé. Waaw, ñu ngi koy remercier moom tamit bu baax si loolu noonu, di ko sant, di ko gërëm.